May naa la 500 000. Eh, kii kan la Viengolo? Mais may naa la 500 000, ana 500 000 yi?
Gaynde gi 500 000 jënd nañ ko suuf ak ciment.
Mais borom Grand Yoff, une minute rek maa ngi siyaar.
Siyaar bu wér.
Si loo ne?
Sant Yàlla.
Ana waa GM ba?
Ñu ngi fa. Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Noo ñëwee tey?
Tey jàmm salaam. Waaw. Di wax ni gaa yëpp nañu waajal le 4.
Waaw.
Waaw, le 4 février, Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy. Ñu fekkee ko ak jàmm ak tal ak sutura ak xéwal bu bari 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 bari.
Lan moo tax nga poñe làmb ji Zarko Zarko Zarko, bari nga bruit?
Bi ma ñëwee laa la ko wax de, mais nangu woo woon de, mais di nga nangu de.
Damaa bañoon de, damaa bañoon de.
Li ma ci jaaxal,
Nga ne booy def naa retour bu bon.
dama déglu sa reportage, nga ni leen man waa ji jaaxal na ma. Kenn xamul jëmm la, kenn xamul lu mu doon.
Man kay loolu nit ñi waa ne ma kii.
Ma ne ko gaynde maay làmb.
Non, man nag maa yéem quoi. Ah, waxan nga ko de, gars yi bañ.
Zarko mooy làmb.
Bi ngay wax lool, fan nga toog ba wax ko? Parce que sa contre yow ak Mbaye Guy gi, da nga toog ne ko man boo yaakaaree ne damaa retouraat pour caaxaan, yaa ngi nax sa bopp. Wax boobu gars yi bari gëmuñu ko, pour ñoom da nga doon signature rek.
Waaw, mais ñoom duñ ko gëm, mënuñ ko gëm, parce que ñoom maanaam gëmuñ seen bopp. Mais man dama gëm li ma liggéey, gëm ni ñoom ñëpp dama leen di caw benn par benn. Booy yi nii samay noos lañu. Ñoom ñëpp benn par benn la.
Mais booy Géejawaay bi ne boo andee xaw ma saw mbaam bi ay nen yu nëb yu bëri lay dajale.
Waaw, kon moom am na lu muy sóoraale ci man.
Ah, mais yaa ko fi andi.
Waaw, mais am na lu muy sóor kon. Voilà, loolu laa bëggoon xam naa si.
Mais booy Géejawaay bi fan la combat bi toll?
Comme que am na lu muy sóor rek baax. Booy géejuwaay bi nee ko Kawman day tukki.
Kawman dégguma li nga wax de.
Day tukki, waxu loolu. Boo demee nee ko Kawman day tukki.
Kamande tukki
Ok, lu waral wax bi?
Nee ko Kawman day tukki. Kooku après combat bi laa koy teg.
Zarko jaaxal la.
Waaye ñaabu ndaw génn bëy la.
Après combat. Mais Modou Lo kan mooy adversaire am? Gis naa la de.
Kan?
Modou Lo kan mooy adversaire am?
Nii nii nii.
Waaw.
Modou Lo nii nii waa CNG dañ ko war a daajal piliyaan.
Waaw.
Jóg piliyaan en or yóbbul ko ko buntu këram muy njoowaan rek xaar.
Xaar ba kañ?
Xaar 3 ans noppalu ko.
Ah non non, Zarko nag làmb nga daa wax ba ñëpp naan yow da ngaa ñime dëgg la. Kan
Instant na moom na dem toog tëdd nelaw, ma poñal ko làmb ji.
nga pañal ko làmb ji.
Ba ci kanam, waaw.
Moo doog am di nag am di Moustapha.
Kuy am di? Tapha Tine.
Waaw.
Non, loolu du combat.
Eh.
Xool naa ko yaa Yaay tànn fu la ne, maa lay siyaar.
Guy.
Yaay tànn fu la ne nga toog si yaay.
Lépp jaam. Mais lu tax nga ne Modou ak Amdi du combat?
Du combat, des na.
Modou ak Sa Thiès.
Du combat, des na.
Modou ak Reug Reug.
Du combat, des na. Mais yéen, mais yow ña ngay wax nii, Modou ngay wax di wax genre tur yooyu.
Modou ak Siteu.
Ay Reug Reug ak ay Sa Thiès ak ay Siteu.
Ah, parce que moom moo waxoon bu demee ba jël couronne bi booy yi lay bëreel ay moroomam.
Mais boo yooyu des nañu.
Dese nañ.
Sa Thiès am na revanche fu mu war a jëli ci Boy Niang.
Waaw.
Am di Moustapha am na revanche fu mu war a jëli.
Ok.
Ñaar sax ci Lac de Guiers.
Ok. Ok.
War na jëli revanche am ci Lac de Guiers, war na jëli revanche am ci Ama Baldé.
Ci Zarko.
Loolu du combat. Te gars yi nañu respecté waat Modou Lo tuuti. Modou Lo, son parcours, c'est pas donné à n'importe qui. Yeah. Modou Lo, c'est un athlète hors pair. Yaa comprendre?
Ok.
C'est le roi des arènes. Nañ ko respecté tuuti, di ko tudd, di tudd yeneen mbër yi, seede Yàlla.
Ok. Ok.
Nga may wax ay am deeg ay Sa Thiès ak ay Reug Reug ay Siteu. Ñooñu nañ ñëw bëreeg man. Modou du seen morom, nañ ñëw bëreeg man.
Dégguma, dégguma. Ñoom Amdi Moustapha, ñoom Sa Thiès, ñoom Lac de Guiers.
Tapha Tine nañ ma ko jox.
Non non, Zarko nag baal ruube bi, c'est que yow da ngay nekk ci combat sonal kenn, loolay problème bi nga nekkee ci jéen yaa ngi fu doon ruube Gris Bordeaux ku ne ba woo kenn.
Déggoo man la. Ñoom ñooñu ñëpp ñemewuñ ma. Moo tax muy jël booy yi.
Lu ñuy ragal ci yow?
Xam nañ dañuy daanu.
Kan moo la ragal ci VIP yi?
Ñoom ñëpp A Z. Tapha Tine, Lac de Guiers, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, ñoom ñëpp ay tapet lañ, ñemewuñ ma.
Buñ la jëlee.
Dam leen di caw.
Jërëjëf borom Grand Yoff, Zara ngi noonu.
Alkaati yi néew ñu may la may.
Amul alkaati de. Fii amul alkaati de. Fii waxoon naa la fii amul alkaati. Fii alkaati amul fii de.
Njaga doole gis nga ni may def.
Gis nga nii amul alkaati de.
Kii bu doon samay temps dama koy
Mais li muy bëree tax.
Mbokk yi, kooku mooy Zarko.
Kay boole bayal bu leen defee ñëw moom la kii bëriwul amoo ko.
Waaw père.
Kooku mooy Zarko borom Grand Yoff, mi ngi noonu.
Père.
Non, yow dugal naa la.
Père, waaw, mais boole. Boole doo ko dugal.
Yow loo bëgg, yow sama gayen nga.
Waaw, mais nañ dem nga dugal ko.
Non, bul ñëw boo ñëwee day.
Bul ñëw, ñaa bu ndaw a nekk fee, dëppal.
Seer nga rek. Waaw, seer nga rek.
Dëppal. Ruube rek nga bëgg. Waaw.
Non, daa bëgg a ruube eh.
Mais guy gi kaay, voilà.
Waa Guédiawaye.
Waaw, guy gi waaw.
Leen laa ni wax waa Guédiawaye.
Muy lan?
Matar Guy gi.
Waaw.
Matar Guy gi grand Sénégal yëpp la. Si non violence moo woote.
Waaw.
Ak non au banditisme.
Waaw.
Bëggatuma benn jeune Di dund affaire bandi ak violence, nañ ko jël tegee ko nële. Gis nga làmb ji, arène nationale, ñun jeunes yi ñoo ñu tabax ko.
Vieux Ngolo kaay.
Ñun jeunes yi ñoo ñu tabax ko. Kon nañ ñëw entraîné bay suñu waar comme ñoom Zarko niñ def. Jóge kaaw ba ñëw fii entraîné lu metti, bay seen waar, jël li ñu moom si làmb ji. Ñun xale yi nañ def noonu te jël affaire bandi tegee ko nële. Maa ngi wax nag waa Guédiawaye, Zarko ngi ñëw nag dal seen kaw si lu metti. Bu jeexee nag jeex na, dégg ngeen gars yi, à suivre.
Ngolo.
Waaw.
Ngolo, amaan nga wala amaata ko?
Am naa combat.
La kañ?
3 février.
Ah, loolu ñëw na di.
Ñëw na kay.
Samedi.
Damay bëree daan Zarko ñëw jël daan.
Yow yaay bëre samedi, Zarko bëre dimanche.
Waaw.
Yow ak kan la?
Man maa frontière.
Frontière bu yëmbal.
Waaw.
Bu ñoom alliance biram.
Waaw.
Ok, noo waaje?
Nu ma waajee pare fépp rek. Am si lu ñu jóge ay erreur.
Waaw. Waaw.
Xam nga war a rectifier waat. Kontaanal suñuy supporter. Waaw, ñun combat bi moo ñu fi ni nag, combat Zarko.
Zarko, waaw.
Ñaabu Ndaw. Ma xamal la Ñaabu Ndaw tapet la. Ñemewul.
Loolu nag ci yow laa ko déggee nag.
Ñaabu Ndaw déggool ma, tapet la, génnu bëy la. Dàqul weñ na bul taat.
Ma Ngolo nag waxi supporter ngay wax rek.
Gars xam nañ nu mu demee, non xam nañ nu mu demee.
Luy loolu?
Ñaabu Ndaw moom xam na nu mu demee bu ay Ñaabu Ndaw tapetul, ay tapet la, waaye moom xam nga ni booy ñaa la jël.
Ban kombaam la wone ragal nag yow? Mbër boo xam ne 2017 la gëj a daanu, nga ne tapet la.
Waaye yow gëj a daanu, adversaire yi muy dalal nooy rek, xam nañ lépp. Gars yi dañuy tànn nga may nii.
La ilaha illallah, kookoy Vieux Ngolo. Léegi nag kooku mooy Vieux Ngolo. Kii di ñëw de mooy Alhaaji Bekkaay Mbay. Maa ngi ziar papa.
Ziar naa ku wax loolu Cheikh Anta.
Maa ngi ziar baax. Ndaka yi tey?
Moranta la.
Waaw, man la. Waaw, maa ngi sant.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant bu baax.
Naka yëngu yi? Dox na.
Mais père, keroog seen émission bi neex na.
Ban bu vendredi bi?
Bi Kandji wootee ñëw.
Eh, yow laay bëgg a invité.
Loolu dafa doy waar père. Kooku mooy père Begaay. Sama gaay, dégguma.
Ay ñaaw ndaw kase. Ñaa sël ñaa cappaacoli bu ndaw a ndaw bi.
Taxaw leen fii, waa Grand Yoff jëw na leen, waa Grand Yoff, waa Grand Yoff jëw nañ leen ne.
Waaye dégg nga dañoo daw loolu nga may grand ñun daw ñu loolu de.
Mais ki kan la? Si la nekk?
Maa ngi nii sant Yàlla bu baax.
Naka yëngu yi? Ana sama copain papa?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax. Waaw, mi ngi si jàmm.
Boy Grand Yoff de ñoo ne ma Ñaabu Ndaw ragal la, ma ne leen loolu de maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, loolu garaaw, ragal du juddoo Géejawaay. Ñun ragaluñ de, tapetuñu.
Juddoo Guraas, ñun àllu ngéwal lañ juddoo, àllu ngéwal.
Boo ñu xoolee sax xam ne duñu ay ragal, billaay wallaay.
Borom bopp mbaam bi ngeen am, borom sawu mbaam mi.
Yee, ñun dañuy lekk bopp mbaam, bu génnee ñu supp ko. Barki Serigne Touba, bu génnee ñu jël ko yóbbu ko supp ko.
Barki Serigne Saliou Mbacke, bu diree bopp mbaam indi ko, ñu indi ko ci stade boppu nit.
Problème yaa ngi démarré. Ey, loolu
Billaay wallaay taala, ñu wan ni ko ñoo gën a dof. Zarko xanaa xamul muy jël avance bi xoolul. Xam nga da daan xool, xoolul de.
Mais mu daan yow xam nga ne ñun ay ceddo lañ.
ah, ay ceddo ngeen woon, xaw ma nag ba léegi.
Ñun saa ay ceddo lañ, ragaluñu, suñu yaram dawul, billaay bu
Ay vampire la ñun, ay dëmm lañ, dañuy naaw, dañuy tooñ, ay dëmm lañ, ay nitu guddi.
Loolu ëpp na, loolu ëpp na. Safar laa, loolu ëpp na. Nitu guddi wóorut. Boy baa ngi nii, boy baa ngi nii. Ah yee, mais dund. Eh, boy baa ngi nii, le grand. C'est waaye kenn du sécurité bi wallaay. Nde yéen a ma mën a Zarko. Kenn du yéen, non yéen kenn du leen doo yéen, yéen a yor kaaraange réew mi. Bu du toon yéen a dara du baax. Eh Fodé chef, maa ngi siyaar lépp jàmm. Nice. La ilaha illallah. Boy Grand Yoff baa ngi. La ilaha illallah. Dunda ngi noonu.
Waaw.
Cey bi ma ne ko cey dund.
Tànk yi am na dara de.
Ah, tànk yi dëgërul de.
Arrière am na dara de.
Ma ne
Yéen jàmm moo tax ñu ngeen
ah, boy Géejawaay bi.
Modou Anta.
Ay waa Gunaas.
Waaw, Gunaas ñu ngi fa.
Ay waa Daaru.
Ñu ngi fa.
Boy Grand Yoff baa ngi ne le toog.
Mooy loolu, waaw, mooy yoon.
Man de léegi dana ma ragal nga, damaa wax lu ma jaaxal ne ma Ñaabu Ndaw ragal la, man a ragal.
Daaru amul ragal, man daaru laa dëkk.
Waaw, Daaru de amutoon ragal.
Tapet la.
Noo ñëwee tey?
Loolu waxam na rek. Waaw, dal rek, dal rek, ñëw rek. Remplir suñ contrat, xam nga, di nuyuwaat Géejawaay fi ñu jógee. Nuyu booy yu ma àndal yëpp, xam nga. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
4 février soreetul de.
Incha allah.
Pare nga bu doon suba.
Waaw, ay xale la ñuy liggéey. Waaw, amuñu lu ñuy bàyyi xel ci mbër wala dara.
Amul dara looy lijjanti ci waa ji 4 février dof bii nii.
Soo bët du moom sax nga la.
I te doo di ko xalaat sax.
Coono waay.
Ayca, ma bàyyi la nga woo ay quelques personnes ak fan yi moom dama leen di may ngeen woote ba xaabaabal.
Parce que le 4 février stade bi daa war a fees de.
Waaw.
Ayca, ñuy jënd bolok yi, tudd leen.
Maa ngi ci woo Modou Gueye borom Pikine.
Waaw.
Ñu si sport la Diop Ahmed ay dara. Laay ay dara. Xam nga, waaw. Waaw, di woo gars yi may jàppale yëpp, xam nga. Waaw, maa leen di woo bu baax.
Maam góor góor yombul tisi.
Góor kooku suma père la.
Waaw. Assane Fall.
Suma père Assane Fall suma waay la, waaw dëgg. Bilaay walaay taala, suma waay la quoi. Maa ngi sant ñëpp daal, di woo ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñoom Kangu Ngaaka Belende, xam nga. Mafia bi yëpp maa leen di woo. Papa Mama, xam nga, sama papa Masata, papa Aziz. Géewaay ñëpp.
Jéey.
Waaw, Jéey seen.
Jéey ñaari bolok lay jënd.
10.
La ilaha illallah. Daw naa 10 bolok.